Wax nañ leen, waxati leen, wax leen, waxati leen, ne leen Sonko ku ko song sànku ngeen def ko ay caaxaan. Yéen a ngi yeewu di gën a gis ne Sonko mii Yàlla moo ànd ak moom. Gëm leen Yàlla balaa seen sutura di xawweeku.
Bu ndaw sax, mais dañ koy wax mooy suñu yaay, yaayam bi ko jur, soxna Safi Def, cousine Serigne Cheikh la. Dañ ko may Serigne Cheikh, fekk Serigne Cheikh nobbu ko. Loolu bés bu ne mu xaw ci famille. Serigne Cheikh nobbu ko, Serigne Cheikh après dem ba gis beneen femme bu mu nopp, beneen femme mu dem takk ko, parce que Serigne Cheikh nit la ni ñëpp. Dagam ki gën ci mbindam Sidna Mohamed la ñuy jàng histoire am, waxuma la keneen. Mais Serigne Cheikh dañ ko may cousine am, fekk amu ko. Loolu dara nekku ci, terewul it toog naa ak moom, li mu ci mën def na ko. Maax moom moo ma ko nettali domaam, parce que sama suñu wayjur la, mais suñu xarit la woon. Moom moo ma ko wax ne ma dañ ma may sama cousine fekk nobu moo. Loolu dara nekku ci, bés bu ne mu xew ci famille yi. Loolu frustration yooyu moom moo nekk ci sëñ Moustapha, muy wër Serigne Cheikh, yaru ko, yaru ko, mu jël ko jox ko sëñ Abdou. Sëñ Abdou yaru ko, yaru ko, mu jël ko jox ko soxna Seynabou. Soxna Seynabou ci mbedd ci waawoon yi law doon wër di taxawaalu. Te yonent bi moo ñu jàngal dara, bés bu nañu wax iyaakum wa qadar addina, ci tali Tiwaawan yi ak mbalitu Tiwaawan yi la màggee. Moo tax mu ñaaw làmmiñ, lu ko neex wax. Mais ci biir ñaaw làmmiñ yi dafa am aspect boo xam ne nag moo tax ma nangu ñu def émission bi, Babacar, mooy aspect judiciaire bi. Loolu moo tax ma nangu ñu def émission bi, parce que bu dul woon aspect boobu, wallahi duñu waxtaan. Mën nañu waxtaan rek pour nuyoo, mais du ma dugg ci émission bi. Aspect judiciaire bi mooy que ñun dañoo am kilifa boo xam
Nee na Serigne Cheikh, anam yi mu faatoo dafa lëndëm, daa mel ni tooke lañ ko jox ak ñoom seen.
Nga ni lana?
Anam yi Serigne Cheikh faatoo lëndëm na ci xelu sëñ Moustapha Sy.
Waaw, mais loolu nu mu mën a nekkee te moom gisul sëñ Cheikh pendant les 6 dernières années de la vie de sëñ Cheikh? Dañ ko génnee kër gi. Moom moo def lu tax ñu génnee ko kër, parce que dafa ñëw di chantage sëñ Cheikh. Donc xanaa ba doo bàyyi ba loolu waxoon na ko ci sëñ Pape Malick yéen en direct ci gàmmu, mu ne Serigne Babacar Sy Mansour suñu wéyjur moo assassiné sëñ Pape Malick, daf ko xërëm. Man maa dem ba ci sëñ Babacar Sy Mansour, ndax sama wéyjur la, mais suñu xarit la, maak moom ak Yàlla mi ngi may dégg. Ma ne ko: "Papa, lu tax bii papa Moustapha waxee li porté wuloo ko plainte?" Mu ne man maa laaj sama waa kër pour kenn bañ a intervenir, parce que coow laay bañ. Ma ne ko mais li mu wax c'est extrêmement grave, parce que bu ko waxoon ci dëkk bu am loi bu normal, dañ ko yóbbu ñaf ko ci biir kaso bi. Mu ne ma man maay bañ coow. Ma ne ko waaw, bu la neexee, parce que yow sa wilaya mën na la ko may. Man bu ma ko defoon dinaa ko porter plainte. Ma la yëgal ne def nañu benn plainte contre X ci benn communication digitale bu am, mais ñi ngi dinañu réunir ak famille bi yëpp pour def plainte contre léegi spécifiquement Serigne Moustapha. Plainte contre di X bi ñu def ci communication digitale boo amoon la juste avant gàmmu bi, mais dinañu def beneen plainte spécifiquement contre Serigne Moustapha, te dinañ xool régime bi lan moo ci attitude, parce que toujours politique da ciy dugg. Te ma nga may ma 2 minutes rek ma wax ci, parce que lu am solo la.
Oui, rapidement, waaw.
Waaw, 2 minutes rek. Président de la République mooy suñu kilifa ñun ñëpp. Moom moo jël des fonds politiques dem yóbbu Tiwaawan may ko sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha bu banquee, xel mi dafay wëlbati, mu commencé chantage. Mais bu amee xaalis, foog moom wane mbew. Sëñ xaalis bi ñu ko yónnee, c'est l'argent du contribuable, moom la gàmmoo. Mais xaalis boobu sa xaalis la yow, xaalisu Seydi Ba bi ngay waxal, xaalisu famille Georges Déthié la, xaalis sama xaalis la moom. C'est l'argent du contribuable qui fait partie des fonds politiques. Mu jël xaalis bi lekk ko ba biir bi fees, di taxaw di saaga ay jigéen. Loolu est-ce que jaadul? Mais foog ñu averti ci président de la République pour échéance yi di ñëw, ne ko defal attention, parce que sëñ Moustapha amul xaritu démb. Parce que boo ma nee ñan ñooy xaritu démbam, na dem laaj ko Khalifa Sall.
Wala mu dem laaj ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Amul xaritu dem. Nee naa la yoonam nekkul ci kuy daw ci dox ci kaw suuf. Benn yëf moo ko intéressé, mooy boppam. Doomam yi sax yi muy waxee di bés bu ne mu wéetoog ay kilifa wax leen musiba bu di xam ne bu fekkee ne dafa ne nit yi dañu def lii ak.
Pourtant doom.
Lii lépp nag li ko waral mooy laal laalaake. Léeg-léeg nga foog ne yaay laalaake, fekk na yow doo laalaake, ndeketi am na ku la gën a nekk laalaake fuuf. Ousmane Sonko, xool leen depuis. Salaamaaleykum, nuyoo la nuyoo guma leen. Salaamaaleykum, ah, aimé leen vidéo bi, like leen vidéo bi. Ilaha illallah. Mais yéen nga xool affaire yi ni muy demee. Gis ngeen barki démb, barkaati démb, maanaam 3 jours avant, Fuuta, asafurlah, waaw, Fuuta Tamb sax mën naa ko njëkk ci moom de, parce que moom tamit gis ngeen ko fan yi. Dégg naa daa feebar, xaw ma ban feebar moo ko dal, mu ngi yéeg hôpital ak ñëw, bët yaa nga weex ñuul kukk, xeesal ba mu doon xeesal, yaram baa nga yàqu, mu ngay wër di live di jooy. Man kooku sax sama làmmiñ benn ma tudd ko, mais du moom laa bëggoon tudd, mais ci la bokk. Barki démb Njaay ngeen fi gis waa ji nu mu tuddati waay, Xadi Njaay génn taxaw def annonce ne day fenal Ousmane Sonko. Nee na fan yi di ñëw dinaa ko fenal. Ci diggante bi même pas ay une jour, même pas 24 heures, lan ngeen gis après mu xew? Ay nit yum doon waxal commencé xaw wi suturaam, di jël ay vocalam di ko vilipender ci réseaux sociaux yi. Xam nga lan la mujjee? Maanaam talatul fenal Ousmane Sonko de, mais li mu tal mooy live bu nekk mu dugg fa di leeral naan vocal ba ba ma koy wax lii moo taxoon ma waxoon ko nii, moo tax ma waxee ko, kii laa jokkooloon téléphone. Maanaam talatul woon Ousmane Sonko, moom mu ngi tal nu muy leeralee li nga xam ne moom lañ ko génneel te mu ne dang ne fang ne ràjj ci penc mi. Maanaam talatul Ousmane Sonko ci diggante bu gàtt. Ah, dafa bëggoon songo Ousmane Sonko, Yàlla ñëw na ko kaay, kii sama xarit la, kenn du ko laal. Ñu teg ci 2 fan, kii nii daa di jóg moom tamit dal ci kaw Ousmane Sonko. Mais moom tamit même pas 24 heures kër ga tas na, ndaxte kii génn di wax xawma luñ bokk ñoo ñaar, waaye wax ji rëy na. Wax ji nag, ah, man du ma ci dugg, waaye l'essentiel illa illallah, wax ji rëy na de, wax ji rëy na ba fa rëy yam, wax ji ngande na, wax ji ponkal na. En tout cas nag, wax dëgg Yàlla nag, dégg naa nag ñoo xam ne ci moom lañ bokk, nee nañ dañ nañuy plainte waa ji, mais yéen ay ñan? Mais moom taxaw na publiquement, am ñu mu tudd daal ne ñooñu ñoo def nangam, ñoo def nangam, ñoom ñoo empoisonné nangam. Xam nga wax yooyu dafa rëy. Ñooñu ñu accusé loolu noonu, ñooñu plainte wuñ. Yéen tamit ñu tudd leen, muñ leen rek. Maanaam gis ngeen àdduna bi nii la. Maanaam yow bu dee da ngay tudd ay nit, wax ci ñoom ay wax yu rëy, yow tamit buñ la ko waxalee muñal, parce que lii mooy àdduna. Mais nag da ngay bëgg saa yu la neexee nga toog tudd nit ñi, wax ci ñoom lu la neex, mais yow kenn du la tudd. Ah, lii Sénégal dafa neex léegi de. Yow maam, yow yaa mën a toog yor sa micro, xool nit ba mu neex la nga wax si moom lu la neex, mais yow ku la tudd nga ne ko déedéet, tey tey nga dee. Ah, boo bañee ku la tudd bul tudd kenn, boo bañee ko wax si yow bul wax si kenn, boo bañee ku la tontu bul tontu kenn, boo bañee dégg lu la naqari. Ah, loolu sax terewul a dégg lu la naqari, waaye nag tooñ moom da ngay fexe ba bu ko njëkkee. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii, xam ngeen ne fi mu toll nii, fi actualité bi toll nii, net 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 net. Ah, gars yi doon tëkk Sonko instant yi, ñoom talatuñ Sonko. Ousmane Sonko mii, ah, maanaam man Ousmane Sonko moom mooy bëgg a jaaxal quoi. Ousmane Sonko, man say affaire dama bëgg nga wax ma Ousmane Sonko yow la kan. Ousmane Sonko, dimbali ma ngir Yàlla rek, nga ñamal ma tuuti yow la kan quoi, nga dimbali ma nga mosal ma ci tuuti rek, du la wàññi dara quoi. Parce que maanaam diggante bu gàtt fi mu toll nii may wax ak yéen nii, maanaam waa kër googu noonu toogoon di tëkku Ousmane Sonko nii may wax ak yéen taluñu Sonko, ndaxte ah benn waaye moo daggee fële ca làngati, te avant waa ji di daggee ci làng ji 72 heures yi mu ngi doon saf sap. Maanaam saa yu ñu xëyee nekk si ñoom, loolu doyatul, benn waay bu bokk ci ñoom soqe ko fële ñëw génnee ci penc mi ay wax. Am na ci loo xam ne moom du ma ko waxaat, moom dama cee rus trop bu mu ko déggee, wax dëgg Yàlla, mais sama yoon nekku ci, waxuma ci, commentaire ma ci, waaye daal fii may wax ak yéen nii, ñoom ñoo ngay mbëkkante seen biir, parce que kii wax na ko lii, kii wax na ko lee, wax ji naqari na ko, dañuy dem ci yoon, voilà, parce que ilaha illallah, bàyyi leen Sonko.
Da ngeen dëgër boobu de, doo leen mas a nangu nag li Yàlla dogal ci Ousmane Sonko. Waaye képp ku bëgg a gis rek, ku bëgg a mos, demal nga song ko. Koo xam ne tooñul kenn, bañ na ko ba léegi sax discours bi mu yor mooy ku leen tooñ baal leen ko. Man lii, man lii bu njëkkoon da doon wax ku leen tooñ fay leen, léegi mu naan ku leen tooñ baal leen ko, ngeen continuer di ko tooñ. Ajo dem leen, moom li mu xam ba léegi nangootul fajal boppam. Xam na ne fi mu toll nii dimension moo toll foofu ci suñ borom. Maam damaa yaakaar ne suñ borom dana ko léegi ku la tooñ baal ko, dinaa ko lijjanti sama bopp. Man damaa yaakaar foofu la mbiri toll, ndax Ousmane nee na léegi ku ko tooñ, ku leen tooñ sax baal leen, bu leen faale, parce que daa mel ne léegi yat wi Yàlla maanaam yat wi, maanaam borom yat wi dafa téye yat wi di fajal boppam léegi. Maa ak koo mënti doon, boo songee waa ji midi, midi 30 sa waay mu yat bi ñëw dal sa kaw. Léegi nag waxtaan wi waxtaan famille la. Lii nag da ngeen koy lijjanti seen biir. Wax dëgg Yàlla, wax ji waru woon ñëw ci pénc mi. Dafa am ay wax yoo xam du waxu mbooloo. Wax yi dafa rëy, ah, wax yi dafa ngande, wax yi dafa ponkal torop. Waaye nag lii da ngeen koy waxtaane seen biir. Illa illa ah, li kenn mënu ko lijjanti, kenn mënu régler li de. Ah, xaaral maandu si rek.
Pastef dafa bëri ay fenkat, na ma Yàlla jéggal. Ku si mel ne Cheikh Bara Ndiaye nga def fenkat la. Barke salaatul fatiha, man gis naa koo xamante ni Ousmane Sonko ma ngi koy ñaan R+2 mu bañ, mu topp ko si ay at. Yow nooy ñaane R+2 ñu bañ, yow ngay ñëw ñu lay may R+3 ngay bañ. Loolu yoon na maanaam. Dafa am ñoo xamante ni bu ñu waxee dañ leen a war a weddi. Wallaahi xam naa koo xamante ni Sonko topp na ko si R+2 di ko ñaan koo ko bañ. Léegi yow yaa nooy toppee nit si R+2 di ko ñaan nit ki, kii di laa may R+3 nga ne du ma ko jël. Loolu ak naa feq la, naa feq baaxut. Sonko bi ñuy nekk Pastef la mu waxoon mooy maanaam bu ñu jotee si réew mi, man mii di wax ak yéen am na samay mbokk yoo xamante ni faatu nañ si xeex bi, te moom dana woon bu jotee réew mi loi amnistie bi da koy abrogé, te fi mu toll nii moo nekk sa assemblée, ndax déggante gi mu wax ko réew mi ñoru ko, ay fen ndaw nga la ci la nekk, fen yi nëbbu ci la nekk. Xaalis bi nga xamante ni dañ kaa génne woon pour mu jëm Casamance, mu détourné ko yóbbu ko feneen, loolu am na lu si yoon wax. Kooku bu ñu ko toppoon donc tey jii dañ kaa war a arrêté. Kon buñ nëbb dëgg, nañ wax li fi nekk. Sonko si ay tappale la nekk, mook ñoom àndal. Fenkat bu si nekk nag jël na la teg si wetam, ku dàq fen sa borom nga ne kii la. Ñun ña ngi si ginnaaw Habib Diop jusqu'à bout, lu mu bëgg soo ba ngoon ña ngi si.
Mais yow père, yow ban xeetu reewande nga war a réew ba war a mën a toog jàkkaarloog ñun naan ñu yéen waa Pastef yéen a dàq fen ci Sénégal? Ah, yow yaay fenkat bu mag bi, yow yaay fenkat international, parce que lii ngay wax ay fen la, te fen yi ngay fen daa tooy xëpp. Ndaxte boo taxawee fii, xam nga baa bi, maam niveau bi moo baax, maam yow niveau bi ngay sosee di ko fenee moo baax. Maam toog nii naan Ousmane Sonko daa am ko bu kum doon ñaan ay R plus xaw ma 3, loolu nuñ koy ñaanee? Luy loolu? Yow Ousmane Sonko taxaw, Ousmane Sonko tijji na fi cagnotte, même pas 24 heures cagnotte bi am 100 millions. Loolu yaakaar naa ne yàggul de, matul sax ay un an, yàggul dara de. Moom moins de 24 heures nga laaj Sénégalais yi ñu yëkkati 100 millions jox la, ne la bu la neexee taalal. Moins de 24 heures laa la wax de. Ousmane Sonko moom mooy wër di ñaan ay R plus. Mais Ousmane Sonko bu bëggee R plus, yow ñun mën nañ ko koo may. Ousmane Sonko benn kër la am, te kër ga sax nekkatul ci kër turam. Ousmane Sonko fii may wax ak yow nii, est-ce que man sax ëppale wu ma ko ay bien? Ousmane Sonko fii may wax ak yow nii amul kër. Am na jabar, am na doom, am na oto nag, mais amul kër. Ousmane Sonko fii may wax ak yow nii amul dara. Mais Ousmane Sonko nii may wax ak yow nii, bu bëggoon R plus 10, 20 da koy am. Parce que bi maam day fekk ko tabax R plus am ba pare, mu ne ko ñaata la, mu ne ko temps la, mu ñëw si ñun wax ñu ko, ñu yëkkati jox ko mu dem fay. Ah, bu boobaa dërëmam du ci dem, dërëmam. Ousmane Sonko moom nga taxaw fii di wax sa waxu balla puyde yi, sa waxu dof yi, réew ba bëgg a dee, paa bu ñàkk fayda bi nga doon, paa bu mën a fen bi nga doon, toog di ñu traité de ay fenkat. Te yow yaay fenkat bu mag bi. Dèjà yow mënoo toog bëgg a traité nit ñi ay fenkat ba pare, te yow ci instant boobu yaa ngi toog di fen. Da ngay fen, da ngay fen. Sa doom bu gisee vidéo bi, maa ko wax, sa baay day fen. Voilà, parce que li tax ma wax sa doom pour mu xam ne baayam day fen mooy moo ñu njëkk a traité de fenkat. Waaw, tooñ nag fayoo ko tas, dëkkub tooñ dëkkub fayoo ko tas, parce que reewande weesuwul nga toog woote ay conférence de presse, ñëw amoo lenn loo wax waa presse bi lu dul naan ay waa Pastef dañuy fen. Ak man Pastef laa bokk. Boo waxee loolu yow tamit da ngay fen, da ngay fen. Ku lay jàppale ci wax ji day fen. Réew nga toroba, mais di nga xam ne nag Boo reewee di nga fi fekk ku la gën a réew wala di nga fi fekk ñu la gën a réew. Paa bu ñàkk fayda nga. Nga toog fii naan Ousmane Sonko day ñaan R plus. Ah déedéet, fii gis nga fii maanaam boo fi ñëwee yow niveau bi nga ñëwee ñun niveau boobu rek la ñuy wax ak yow. Pourtant Ousmane Sonko wax nañu ba taay ku ñu tooñ nañ ko baal, mais nag ku ñu saaga dañuy fayu. Waaw, ñaar yi moom duñ ko baal, boo ñu saaga dañuy fayu, du boo ñu dóoree physiquement dañuy fayu. Waaw, yeneen détails ñàkk fayda yi nag moom am problème, mais boo ñu saaga ñu dañuy fayu. Yaa dàq fen ñëpp day def ak sa way yow.
Malheureusement ou heureusement, man j'ai pas de fille, mais su ma amoon jigéen, doomu jigéen moom du ma ko may waa Touba. Man non, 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 c'est ce que je dis moi, parce que li ñuy daj dafa metti. Donc ndaw ñi aussi la même chose. Pourquoi ndaw ñi? Parce que jeunes yi amuñu liggéey, amuñu liggéey. Commerce du liggéey. Réew mu baax bu développé, ki am 60 ans koo koy def commerce, mais ndaw mu toll ci 15 ans, 20 ans, 25 ans ngay def commerce, jënd jaay.
Gis nga de, ci paay ñàkk fayda yi la bokk de. Gis ngeen ko, toog ngeen dégg ngeen wax ju rëy ji nga xam ne moom la wax. Dégg ngeen ko de. Nee na moom boobu moom nee na moom amul doom bu jigéen. Nee na moom amul doom bu jigéen. Léegi yow amoo doom bu jigéen dèjà, yow sax yow wax ji ngay wax ni yow fi mu toll nii yow foofu amoo fa place fi ngay waxee noonu. Dèjà amoo fa place. Benn ñaar nga ñëw nga ne boo amoon doom bu jigéen doo ko may waa Touba. Yow waa Touba dañoo soxla sa doom, waa Touba dañ laa soxla yow. Te li ngay argumenté du lenn lu dul nee nga lim looloo ma si gën a def ay reetaan nag de. Yow mag mu xamul dara, yow yaa toog nii di wax. Yow mag mu xamul dara, mag moo xam ne boppam bi dara nekk si, nga ne commerce du métier, maanaam commerce du liggéey, commerce du liggéey. Commerce bu njëkkoon mag yu retraité yi ñoo ko daan def. Yow xoolal lii, yéen da ngeen yaakaar ne époque boobu noonu Sénégal wala àdduna bi dafa nekk foofu ba léegi. Àdduna bi dafa nekk ci époque boobu, ay époque da nga war a dem di gas ay fonds ba màggat doog a ñëw toog sa buntu kër taaj daaj fa sa benn table di jaay sa gerte caaf wala sa tàngal bant. Loolu nga yaakaar ne époque boobu dafa war a continuer ba léegi. Maanaam da nga war a dem di tëst si ba sa doole jeex nga ñëw daaj sa benn table sa buntu kër di jaay. Loolu nga yaakaar ne moo war a continuer. Yow est-ce que xam nga première puissance mondiale kan la? Xam nga da ngay dégg ñu naan la États-Unis mooy première puissance mondiale, mais loolu si làmmiñ yi la yem. Loolu ay dóor la. Première puissance mondiale te àdduna bi yëpp xam ne loolu mooy dëgg, mooy Chine. Te xam nga lan moo leen ko def? Est-ce que xam nga Chine lan moo leen def, lan moo leen may doole ju bari jooju? Lu mal ne Dubaï dañu tabax seenum réew ba mu rafet, képp ku liggéey sa alal boo paree yenn sa alal dem fa noosee ko ba mu jeex, ñu récupérer sa xaalis tabaxaat ci ay immeuble yu rafet pour attirer waat yeneen boroomi alal pour ñuy ñëw foofu di gaspiller seen xaalis, ñoom seen xaalis di gën a yokk ñoom waa Dubaï. Yaa ngi dégg? Waa Chine nag ñoom dañu ne ñoom bugguñu toog muy dox, dañoo jël seen réew ma ñoom daal di koy soppi entreprise. Maanaam yow nit ki da ngay yeewu ci sa biir sa kaw lal, wàccee say tànk ci suuf, yaa ngi ko sëpp ci kaw sa entreprise bi ngay liggéey. Maanaam réew mi yëpp lañ soppi entreprise, di jaay di jënd, di defar, di fabriquer, di jaay di jënd. Bari na loo xam ne yaa ngi koy utiliser yow moomu toog di wax, Siin lañ ko defaree. Te ñooñu lu dul liggéey jaay ak jënd defuñu ko. Maanaam commerce, fournir, jaay, jënd, ba seen réew mi nekk réew boo xam ne buñ ko waxee buñ ko waxul yëpp xam nañ ne Siin moo ëpp doole ci àdduna bi. Yow nga taxaw ne jaay ak jënd du métier, maanaam commerce du métier. Yow yaa ñàkk bopp, yow yaa ñàkk xel. Xam nga ne yow ñàkk bopp ak ñàkk xel moo tax nga toog fii di wax sa waxi dof yi. Mais yow tey yow boo réussiroon sa àdduna doo toog fii di wax waxu dof yi ngay wax. Commerce du métier. Yow est-ce que ça va? Yow ban monde nga nekk, ban époque nga nekk? Ah, yéen da ngeen yaakaar ne àdduna bi foofu la toll ba léegi? Da ngeen yaakaar ne nit ñi dañu war a yeewu 5 heures du matin, ah, di yëkkati lu diis, di liggéey ay liggéey yu metti. Boo demee ba say cër màgget mënatoo, léegi nga toog sa buntu kër di jaay guro. Loolu nga yaakaar mooy àdduna? Commerce xale waru koo def daal, maanaam da nga war a dem defi leneen, defi lu metti ba màgget doo ko def commerce. Loolu fu mu am? Ah, bu dee époque bu njëkk ba, bu dee loolu moo ci amoon sax laa wax nag, bu dee loolu moo fa amoon, loolu nag jàppal ne foofu la yam, jeex na. Te yow ñaata mag nga fi gis sax yoo xam ne dañoo commerce ba defar seen àdduna? Boo jëlee exemple rek Bokar, suñu maam Bokar Samba Dieye mi nga xam ne macha Allah tey jii multimilliardaire la, Am na ay banques yoo xam ne dañ ko doon leb xaalis ba sax am na ay bagages yu ci am ba affaire yoon am ci, ba jaayante doole am ci digganteem ak banque yooyu. Kooku nan la def ba réussir àddunaam, di dugal fii ay bateau ceeb di ko jaay, ay toni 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 bateau ceeb mu koy dugal ci réew mi di ko jaay? Mu nga mën a jël exemple ci ñu baree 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 bari, nga mën a jël exemple ci ñu ay Aziz Ndiaye, nga mën a jël si ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne commerce moo defar seen àdduna. Nga ne commerce du métier, du liggéey. Yow, est-ce que wér nga? Yow, commerce bu dul liggéey, lan mooy liggéey? Ah père, yow dof nga waay. Yéen dof ngeen, moo tax ngeen toog fii di wax ñii ay dof ngeen, ay waxu moo tax ngeen toog di wax ay waxu dof, di tereet Sonko ay waa Pastef ay fenkat. Te yéen yéenay dof yi, yéenay fenkat yi, yéenay nit yu xamul dara yi. Yéen man genre pa yi xamu lan lañ man daal te non garaawul quoi. Su ma leen toppee rek mooy loolu ba garaawul, Yàlla baax na.
Barki dem dégg naa ko mu toll ci parti bu am solo, mooy li nga xam ne góor ñi léegi dañ ci du insister, muy dañuy dem tuur ndox rek daal di yëlëbaat dugal dem. Te dañ bu dee
Lu ko xamal moom? Lu ko xamal?
Bu dee góor, non, kay day am, da ngay gis ku góor buy dugg di tuur ndox, une minute mu génn.
Waaye yow noonu loolu la.
Déedéet.
Wér la rek.
Non, non.
Da ngay wiccax.
Non, non.
Wiccax ma ni gaay non, lii dafa war a leer pour ñu bañ a sacrifice bu gaay yi. Affaire yi moom ça ne passe yow rek, boo amee doole wala nga wér, boo ñëwee.
Alaaji Asan.
Tuur ko. Ah, dégg naa ko.
Continue.
Hélas, da nga ko du déglu rek waaye.
Mais Assane, mais Assane, mais Alaaji.
Hélas, da nga ko du déglu rek waaye li mu wax, li mu wax
Mais Alaaji laa xayaa, Alaaji laa xayaa fi diin. Gis nga affaire yi.
Hélas, li mu wax
amul sujet, amul sujet tabou. Góor dañ laa wax ni la, parce que am na ay jeunes yu ñuy seetaan. Boo duggee di tuur ndox, boo tuuree ndox ba pare, da ngaa jàpp ni yow jeex na, mais am na luy génnaat. Dañu la sax da nga koy rat.
Rat nag am xar lañ koy def wala.
Déglu rek, déglu rek.
Non, nekk fi naan ko nii da nga mën ngaa dem ba sentir, nekk bay sentir. Loolu laay tere, loolu laay tere ni tuur ndox di ratt bay sentir dara, loolu musiba la. Yow kay nee nga yëlëb dugal, yëlëbal dugal rek.
Assane, li may wax ni pourtant diine la.
Non, rat rat.
Waa, déglu ma wax.
Non, rat nekk fay ratt moom.
Apologize.
Non, rek damay bañ nga continuer si ratt gi.
Waaw, bàyyi naa lool kon.
Waaw, ca demal.
Bàyyi naa lool. Léegi dama la wax ni la boo tuur ndox ba da ngay toog ab diir taaxeerlu, parce que am na luy génnaat. Non, da ngay taaxeerlu, am na luy génnaat. Léegi loolu di génnaat, bu fekkee ni yow da ngaa dem tuur ndox mu pare rek dem, boo sentiree sa tubéy après dina am loo xam da ci taas bu ciy am. Loolu mooy liy génnaat. Léegi nag ci njàngale mu sell foofu la tolloon di ko leeral ak masturbation ni mu bone, genre yooyu la doon leeral.
Waaye nag ratt ak masturbation leen wutale.
Nañ dem parce que.
Ah.
Hélas.
Ah, moo tax ma ne dinaa xoolaat, moo tax ma ne dinaa xoolaat njàngale mi. Ratt ak masturbation, ratt ak masturbation koy benn lépp loxo koy def ah.
Waaw, jërëjëf boutique.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan, sëñ bi fa boog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort.
Takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sax dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.